Dalee nag jàmm ci histoire biñ leen indil tey. Mbokk yi, ñu ngi leen di ñaan ngeen déglu histoire bi ba mu jeex. Histoire bu am solo la bi doxoon ci diggante Arona ak Sukayna. Arona dafa doon góor gu fiir lool ba ñàkk lu bari ci dundam, dem ba ñàkk kii di soxnaam. Ci benn dëkk, Arona def na 10 at mu demee bitim réew ngir rek liggéey fa. Naka la yegg daal di fexe kii di soxnaam di Sukayna ñëw fekke ko ci dëkk bi, ñoom ñaar ñu nekkandoo fi. Ñu dawal ay jamono, suñu borom may leen doom bu góor, ñu tegaat ci ay at, suñu borom mayaat leen beneen doom bu jigéen, ñu am ñaari doom ci dëkk bi. Mais Arona depuis bi mu nekkee ak kii di Sukayna ci dëkk ba léegi xelam dalul, wóolu ko, ndeem waxul kii di Sukayna dara, mais ci biir xelam wóoluwul Sukayna ci dëkk bi. Moom dafa fiir ba yàqu. Ndeem Sukayna xam ne ne Arona mii dafa fiir, mais confiance gi nga xamante ne Arona war na koo jox joxu ko. Mais kii di Sukayna xamul lu géej gi di riir ci li ni mel. Noonu lañu xëyee benn bis, kii di Arona xamal leen ne dama bëgg ñu dellu Sénégal ngir mën a ñibbi, toog suñu réew benn yoon moo gën ñu nekk fii. Ndakate kii di Arona dem na ba mënatul wàcc kii di Sukayna ci kër gi di liggéey, ndax wóolu ko ci dëkk bi. Loola tax mu xëy fas yéene ñibbi Sénégal ànd ay njabootam. Su ko defee ñoom ñëpp ñu demandoo toog fa benn yoon, lépp leer ci moom, dara du ko umpati ci digganteem ak soxnaam. Kii di Sukayna moom am na ci mbégte ak kontaante. Jàpp na ne kii di Arona moo ko indi woon ci dëkk bi. Tey bu xëyaatee ne nañ delluwaat Sénégal, du ci am benn kàddu lu mu ciy sànni, da ciy ànd ak mbégte ak kontaante. Ci noonu lañu yegseewaat ci seen dëkk bi ñu bàyyeekoo woon ngir wutali tugal. Ci noonu la waa dëkk bi amee mbégte ak kontaante ci kii di Arona ak Sukayna dellusiwaat bi ñu ñëwaat fii ci dëkk bi. Sukayna am na mbégte ak kontaante ci li ni mel, kontaan na lool. Mais Arona ndeem ñëw na ci dëkk bi ngir mën a ñibbisi, mais amul lu ko neex. Fiiraange rek a ko ci dugal, bañ a bàyyi soxnaam ginnaaw moo waral mu ñëwaat ci dëkk bi. Moo tax mbégte gi feeñul ci kanam gi. Ci noonu ñu dawal ay weer ci dëkk bi, kii di Arona toog ak xaritam gi mu bàyyi woon ci dëkk bi, ñu koy wax Baara. Ci noonu la toogee moom ne ko: Baara, man mii damaa bëgg a def test ADN ngir xool ndax man maa jur doomu Sukayna yi, parce que man sama xel dalul ci li ni mel. Saa su ne dama daan xëy bitim réew di bàyyi Sukayna ci kër gi, mais wóoluwuma ko dara rek. Kii di Baara am jaaxle ci li ni mel, ne ko: Arona, yow lan moo la dal? Lu waral nga ñàkk a gëm kii di sa soxna? Te kii di Sukayna jigéen ju baax la, jigéen ju am diine la, man wóolu naa ko. Yow xaw ma lan moo la jigadi, lu tax nga fiir sa fiiraay gu bon gii? Digaluma la lii nga bëgg a def. Kii di Arona ne ko: man looloo dal sama xel, te bu doon sama sago nga gunge ma ci ma mën koo def. Su ko defee lépp lu mën a am mën a leer sama bopp bi. Ci noonu Baara ne ko: ah, ndeem yaay sa magu bopp, lépp loo bëgg rek pare naa pour ànd ceeg yow, mais xamal ne Sukayna du nit ku bon, nit ku baax la, te lii yàq sa xaalis rek nga ciy def. Ci noonu Arona xëy dem seeti médecin yi dëkk bi ngir rek waxtaan ak moom ci lii, xamal ko ne ko: man mii damaa ñëwoon ngir rek bëgg a def test ADN si sama ñaari doom yu ma amoon bitim réew, loolu moo ma fi indi. Kii di médecin bi dalal ko, waxtaan ak moom, xamal ko fan ak fan lay jaar ngir rek lii mu bëgg mën a antu. Noonu la kii di Arona dellusiwaatee indi lépp li nga xamante ne médecin bi laajoon na ko ngir rek mën a wéyal liggéey gi mu ko sant. Ci noonu la ko médecin bi xamalee ne ko: Arona, lii ngay jël mbaa waxtaan nga ceeg sa soxna ba mu leer nañ, ndax lu ne mën na cee tukkee, te bëgg naa lépp lu ci mënti am ngeen waxtaanee ko te du jur benn coow. Ci boobu jamono kii di Sukayna mi ngi xëy di def ay teraanga ci moroomu way juróom yi mu bàyyi woon ci dëkk bi te ñëwaat fekk leen fi. Kii di Arona ñëw na yam ci li ni mel, ndeem da cee waroon am mbégte ak kontaante, mais àdduwu ci benn kàddu. Mi ngi xaar résultat yi ko médecin bi war a jox, nan la war a mujjee, ndax moom mi moo jur doomi wala juru leen. Mais kii di Sukayna yëgul lu géej gi di riir, moom mi ngi ànd ak mbégte kontaante ci nekkam gi mu nekk ci dëkk bi. Ñu xëy bis, kii di Arona dem seeti médecin bi ngir rek mën a jëli résultat yi mu doon xaar ay bis. Ci noonu la toogeek moom, médecin bi war koo xamal li ni mel. Ci noonu la ne ko: Arona, lii nga doon saytu ngir rek mën cee am lu la leer sa bopp, tey jii résultat yi génn na, fas yéene naa la ko wax. Soo bëggee aussi mën naa la ko liiral ngir rek lépp mën a leer sa bopp. Ci loolu la ko Arona ne ko: jox naa la ndigal gi, liiral ma lépp mu lépp mën a leer sama bopp, su ko defee nga mën a doon sama seede. Ci noonu la médecin bi commencé liir résultat yi, xamal ko ne ko: sa doom bi nga njëkk a am, résultat yi li mu wone mooy yow doo bàyyi ji. Ki ci topp tamit Wanewaat li ni mel ne yow mii doo bàyyi ji rek. Kii di Arona mel ni dañoo jël àdduna yan ko ci digg bopp bi, mu jaaxle loolu, xamul lan la war a wax ci li ni mel. Li mu doon am xel mu ñaar ci bopp bi tey jii leer na ko nañ, xam na ne soxna si da ko doon trompé saa su ne. Mi ngi am jaaxle ci boppam. Ci noonu la jubalee kër Baara xaritam, jaarul sax ci këram ngir rek mën a toog ak moom, waxtaan ak moom ci li ni mel. Ci noonu la ko xamale ne ko Baara, résultat yi li mu génne sama xel naxuma, man mii juruma doomu Sukayna. Sukayna dama doon trompé saa su ne. Résultat yi leer na lañ, médecin bi ci boppam moo dajj kayit gi liiral ma ko, ma dégg lépp mu leer sama biir nopp, juruma leen. Kii di Baara am jaaxle ci li ni mel, ne ko Arona defal ndànk, mën naa am nga juum, ndax Sukayna du nit kooku, xam naa ko bu baax, maa ko yar fii ci dëkk bi. Ndeem demoon nga laata mu lay fekk si fii, xamoon naa ko benn góor yabu ko ci dëkk bi ndax caractère am ak fullaam ak faydaam. Lii njuumte la te nañ xoolaat résultat yi bu baax. Mais kii di Arona nangul déglu li ni mel, lii ko médecin bi wax la gëm te jàpp na ne Sukayna du nit ku baax, da ko doon trompé saa su ne. Mais Baara mi ngi koy génn ci li ni mel, di ko xamal ni erreur mën na am ci résultat yi, defal ndànk. Lu ma lay digal mooy bul wax Sukayna dara, teeyal rek, su ko defee ci kanam tuuti ñu xoolaat ba xam résultat yi noonu la demam déet. Ci noonu la kii di Arona yegsee ci kër gi, ñëw toog benn place, jaaxle na loolu ci lii ko médecin bi wax, xamul lan la war a def ci li ni mel. Mi ngi xalaat ne da ko war a wax Sukayna, su ko defee mbir mi leer nañ, wala daf ko war a denc, xamul lan la ci war a def. Mi ngi toog jaaxle loolu, ànd ak xol bu jeex. Ci boobu jamono kii di Sukayna mi ngi toog ak ñaari doomam, am ci mbégte ak kontaante, ubbi livre bi ngir rek jàngal leen seeni leçon, mais xamul ni jamono ji Arona am na lu mu xam ci moom, mais moom mi yëgul li géej gi di riir. Mi ngi toog ànd ak ay doomam ci mbégte ak kontaante. Ci dowal ay fan Arona du wax du def ci kër gi, day toog benn place defut waxul. Sukayna loolu jaaxal ko lool. Ci noonu la toogeek moom di ko laaj ne ko Arona lan moo xew, gis naa ne ay fan a ngi nii defoo waxoo, da ngay toog benn place jàpp sa ñàmbur, doo wax ak man, doo def ak man, te loolu jaaxal na ma lool. Mbaadu Europe bi nga bàyyi ñëw Sénégal moo la jàpp, mbaadu dangaa bëgg a delluwaat Europe? Soo bëggee dellu mën nga ñu fee bàyyi man ak say doom, su ko defee yow nga mën a dellu say boo amee temps di ñëw, ñu lay gis ngay mën di dem ak a ñëw. Mais Arona ba tey àdduwul benn kaddu ci li ni mel. Sukayna mi ngi wax di ko yërëm, di ko delloosi, di ko xamal ne ko dëgg la, metti na lool, njaboot rek la dugal ci li ni mel, mais xamal ne maa ngi sa ginnaaw di la jàppale ba lii yëpp weesu. Mais Arona ba tey waxu ci benn kàddu, xam na li mu xam, noppi di ko déglu muy wax rek. Arona dem ba xol bi jeex ci li ni mel, mu toog di jooy, taf kanam gi di jooy jooy metti lool, ndax jàpp na ne kii di Sukayna daf koo bett. Lépp lu mu amoon defal na ko Sukayna, xëy Sukayna bett ko ci li ni mel. Moom mii xam na ne yaakaaram naxu ko, fiiraange gi mu amoon ci Sukayna lépp leer na ko. Ci noonu lay jooyee jooy metti ci li ni mel. Bis yi di dem, kii di Baara bàyyiwul Arona ba tey. Nee na ko Arona, li ma la doon ñaan laa lay continuer di la ñaanaat ba tey, ngir Yàlla ak yonent bi, bul wax dara kii di Sukayna, négganikul ba ci kanam, maa ngi la koy ñaan. Mais Arona ndeem boobu ba léegi waxagul dara Sukayna, mi ngi toog di xaarandi ndax Baara moo koy ñaan ci li ni mel, xamal ko ne ko lii mën na doon ab njumte ci wàllu médecine, te maa ngi lay digal nga néggandiku ba ci kanam, su ko defee lépp dina leer suñu kanam. Arona mi ngi déglu li ni mel, mais xam na ne bu sësee dina wax lépp, ndax jamono ji sonn na lool, yaakaaram tas na ci kii di Sukayna. Sukayna dem na ba jaaxle ci kii di Arona, ndax Arona waxatul defatul, moom it am na mbetteel ci lii, xamul lan moo nekk ci ginnaaw, lu tax Arona depuis ba mu ñëwee ci dëkk bi ba léegi dootul wax ak moom, même ay doomam sax yëkkateetu leen, da leen daw, bu toogee ci kër gi du wax du def. Sukayna mi ngi toog di xalaat li ni mel, jaaxle na lool, mi ngi xalaat ne kii di Arona suwaa gi mu def ngir rek dellusiwaat ci réew mi du woon lu gën ci moom, loolu rek lay xalaat. Sukayna mi ngi xool yan pexe lay def ngir rek kii di Arona mën a delluwaat bitim réew, su ko defee saay bu amee vacances mën a ñëw ñu mën koo gis. Noonu la Sukayna ñëwaatee toogaat ak moom ngir rek waxtaan ak moom ngir mbir mi mën a leer nañ. Ci noonu la ko xamalee ne ko Arona, dama bëggoon nga xool nooy def ngir rek mën a delluwaat bitim réew, su ko defee maag say doom ñu toog fii muñal la di la xaar, saay boo ñëwee ñu continuer suñu dund. Gis nañ ne yow mii depuis ba nga ñëwee ba léegi nekkoo, da ngay toog doo wax doo def, te man mii xaw ma lan moo nekk ci lii. Li ma yaakaar rek mooy dangaa bëgg a delluwaat bitim réew, te bu doon sama sago nag nga delluwaat, ndax yow yaay sama borom kër, te loo bëgg rek bëgg naa ko, lu la neex rek laay dox suba ak ngoon. Mais Arona ba tey àdduwul benn kàddu ci li ni mel.
Mi ngi denc li mu denc ci xolam. Même kii di Sukayna buy wax ak moom sax du nangoo ubbi gémmiñ gi ngir mën koo tontu ci li ni mel, ndax jéppi na ko loolu, bëggul lu dul wax ko dëgg bi, génne ko, dàq ko biir këram. Teewul kii di Sukayna mi ngi continuer ak ay doomam ci kër gi, saa su ne mi ngi toog ak ñoom, di leen léebal, di kaf ak ñoom, di reetaan ak ñoom. Mais kii di Arona moom saay bu wéetee mi ngi ci jafe-jafe gu metti lool, di xalaat bay waaj a jooy, di jàpp ne kii di Sukayna da koo bett lool. Ñaaw njott gi mu amoon ci moom, fiiraange gu mu amoon ci moom, lépp leer na ko tey. Li mu doon dute ci moom ba tax mu indi ko Sénégal, jëlee ko bitim réew, loolu naxu ko. Leer na naññ ne kii di Sukayna du nit ku baax. Saa su ne mi ngi xalaat loolu, di xalaat nan lay def ngir rek mën koo wax dëgg bi. Kii di Arona toog gi muy toog di weet jaaxal na kii di Sukayna. Ci noonu la toogee ci ginnaawam am jaaxle ci li ni mel, xamatul yan pexe la war a wut ngir rek kii di Arona génn ci li mu ne. Arona saa su ne mi ngi toog waxut deful. Sukayna jaaxle na lool, ndeem bi muy ñëw ci dëkk bi amoon na ci mbégte kontaante, mais jamono ji bëggatul dara ci li ni mel, ndax kii di boroom këram waxul deful te jaaxle na, xamul lan moo nekk ci ginnaaw, ndax saa bu waxeek moom du ko tontu benn kàddu, xamul lan moo waral lii. Noonu la kii di Sukayna fexe ba gis kii di Baara, ndax xam na ne Baara ak kii di Arona ay doomu ndey lañ, ñoom ñaar kenn umpalewul sa moroom dara. Ci noonu la taxawee kii di Baara ngir rek mu indil ko ay leeral ci li ni mel. Mi ngi koy xamal ne ko Arona depuis bi mu tegee tànkam ci réew mi ba léegi dafa changé, xàmmeetuma ko, du wax du def, day toog benn place. Saa su ne damay wax ak moom mais duma tontu dara, fas kanamam. Loolu jaaxal na ma lool. Mais kii di Baara mi ngi koy delloosi ne ko lii dal Arona du dara, amaana li mu gëj ci dëkk bi, xëy rek takk ay bagaasam ñëw ne day dund ci dëkk bi, loolu bu ko jàppee mooy metti ci moom. Mais xamal ne lii luy jàll la rek, maa ngi lay ñaan nga toog muñ li ni mel ndax yombul. Kii di Sukayna ne ko xamal naa ne loolu rek ka jàpp, ndax man mii xam naa ne loolu du yomb, te moom mii di Arona jàmbaar la, ndax bëgg njaboot rek moo waral li ni mel. Moo tax mu xëy takk bagaasam ànd ak ñoom ñëw ci dëkk bi ngir rek bañ leen a sori, mën a dund ak ñoom. Mais dinaa ko muñal ndax sama borom kër la, te man bëgg naa ko, te moom it bëgg na ma, lu ne defal na ma ko. Loolu rek war naa tax man mii lu mu bëgg rek pare naa pour defal ko ko. Moom bu fekkee sax dafa bëgg delluwaat bitim réew, man fas yéene naa des fii ak njaboot gi, mën leen a yar, su ko defee saay bu amee temps mën a ñëw. Kii di Baara ne ko Sukayna dëgg la, yow jigéen gu baax nga, kenn gënu la, li nga wax lu rafet la, mais Yàlla baax na, lépp dina baax incha allah. Ci noonu kii di Arona mënatul muñ li ni mel, day nekk ci mbedd mi di taxawaalu ba guddi jot, bëggatul gis kii di Sukayna ci këram. Moo tax saa su ne day nekk ci mbedd mi taxawaalu, fu ne mu teg fa tànkam ba guddi jot, su ko defee mu mën a ñëwaat ci biir kër gi, ndax li muy dund jamono ji metti na lool te bëggatul fekk kii di Sukayna ci biir këram, te mënu koo wax dara ndax Baara ñaan na ko mu xaar kanam doog a wax dëgg gi. Looloo tax jamono ji li muy dund metti na ci moom lool. Noonu la ñëwee gisaat ak Baara ne ko Baara sama xarit nga, sama doomu ndey nga, loo ma mës a ñaan may naa la ko, te jamono ji sës naa loolu. Lii nag foog ma wax ko, bàyyi rek ma wax dëgg gi, lu ma ci am ma jël, ndax dëgg gi mënatuma kaa muñ, ndax kii di Sukayna du nit ku baax te du nit ku ñuy suturaal, ndax damaa def ci moom lu ne, jëlee ko ci dëkk bi indi ko bitim réew ngir rek mu dund fa ak man. Xamoon naa ne moom mi saa su ne daf ma doon moy, ndax du nit ku baax, lii bettu ma ci moom. Maa ngi lay ñaan nag nga bàyyi ma ma wax ko dëgg bi, su ko defee mu dem ma dem, ku nekk jël sa yoonu bopp, ndax man mii dootuma dëkkateeg moom. Moom mii xam na ko sax, waxaatuma ak moom lu bari, saa su ne dama koy daw ci kër gii, bëggatuma koo gis. Te boo gisee li waral li ni mel, yow rek yaa tax waxuma ko dëgg gi. Dama bëgg na tey nga bàyyi ma su ma demee wax ko dëgg gi. Ci noonu la ko Baara xamalee ne ko dëgg la, yàgg na loolu ba ma dalee ñaan nga may ma ko, bàyyi naa la ngir nga mën ko wax dëgg gi, mais maa ngi lay xamal ne kii di Sukayna di sa soxna nit ku baax la, jigéen gënu ko ci dëkk bii. Li ma la doon wax laa lay waxaat, Sukayna maa ko yar ci dëkk bii, yàgg na fee nekk, benn góor yabu ko ci dëkk bi. Lii man jàpp naa ne erreur médicale moo waral li ni mel, mais Sukayna du nit ku ban, maa la koy xamal te maa ngi lay digal leen, gis nga boo koy wax, wax ko ko ci dal ak ci njekk ak ci teraanga, ba bu ngeen ni xaajali ko ngeen xaajali ko ci jàmm ak salaam. Bëgguma xët-xët ak yuuxu ak dóore bu mu ci am, def leen ko ci jàmm rek. Ci noonu la ko kii di Arona côté, kii di Baara kott ko, ñoom ñaar ñu kottante ci li ni mel. Naka la kii di Arona yegsee ci kër gi rek fekk kii di Sukayna mu taxaw, mu xamal ko ne ko yow mii Sukayna doo nit ku baax, yow jaam nga ak li ma def ci yow yëpp, fekk la ci dëkk bi nga nekk fekk say morom, ma tànn la indi la bitim réew, dafa la lépp loo bëgg, ndakate yow mi yàgg ma doon mooy ci ginnaaw, yaa ngi doon am jëkkër am far. Xale yi am naa ci lu ma leer nañ, man mii juruma leen.
Biñ ñëwee ci réew mi laa dem def test ADN ba ñu wax ma ne ma juruma ci kenn, yow doo nit ku baax, jaroo sax xam. Looloo tax sax ma takk ay bagages ngir rek ñu mën a ñëw ci réew mi, ndax amatuma woon yaakaar ci yow te wóolatuma la woon bàyyi bitim réew rek. Kii di Sukayna taf dënn bi, fit bi rëcc, mu jaaxle ci li ni mel. Lii ko Aarona tuumaal rëy na loolu, bett na ko loolu, mësuloon xalaat li ni mel, mësuloon xalaat ne Aarona dina jël kàddu yu ñaaw yi teg ko ci deram bi di ko tuumaal njaaloo kat. Loolu yéem na ko, metti na ko loolu, xamul lan la war a wax ci li ni mel, jaaxle na. Nee na ko Aarona, lii nga may tuumaal ne maa ko def metti na ba ci kanamu Yàlla, man mii duma nit ku bon, man mii xawma loolu. La ko Aarona yuuxoo ne ko tëjal sa gémmiñ balaa ma lay duur, te dama bëgg nga génn sama kër, bëggatuma laa teg bët. Sukayna ne ko loolu duma xaar nga di ma ko wax ñaar yoon, te soo ma ko waxul woon loolu laay defi, dinaa jël samay bagaas ànd ak samay doom génn kër gi dem sama kër wayjur. La kii di Sukayna àndi ak ay ñaari doomam, jàpp seeni loxo fas yéene génn kër kii di Aarona, yóbbuwul benn bagage ndax jamono ji xol bu jeex la àndal ci li ni mel. Mer na loolu, jàpp na ñaari loxo doomam ngir rek fas yéene wan Aarona ginnaaw, ndax Aarona da ko tuumaal tuuma ju ñaaw, moom mi jàpp na ne deful li ni mel. Aarona lii mu koy tuumaal du dëgg du yoon, te bett na ko lool. Ci noonu la génnee kër gi ànd ak ay doomam ngir rek dem kër way juram. Naka la yegg kër way juram am xol bu jeex ci li ni mel. Toog na di xalaat lii ko Aarona tuumaal, fan la jëlee wax ji ak lii lu tax Aarona xëy rek tuumaal ko, lan la ko def ak lan la ko wax. Lii yéem na ko lool, moom mi am na xol bu jeex ci li ni mel. Toog na jaaxle, xamul fan la war a waxee lii. Lii ko Aarona tuumaal bu siiwee ci dëkk bi moom deram dina yàqu te deful waxul ci li ni mel. Am na xol bu jeex, mi ngi toog di mettatu li ni mel. Boobu jamono kii di Aarona mi ngi toog ci kër gi wéet di jooy ci li ni mel, ndax jaaxle na, xam ne ni kii mu takkoon ngir rek mu mun koo suturaal yaral ko ay njabootam du nit ku baax. Loolu jooyloo na ko ba mu ngi jooy jooy metti loolu, jaaxle na, amatul benn yaakaar ne dina amati soxna, ndax lépp lu mu amoon defaloon na ko kii di Sukayna, mu xëy war ko ci li ni mel. Kii di Sukayna ndeem Aarona tuumal na ko tuuma ju rëy lool ba génne ko këram. Bi mu ñëwee kër yaayam jëlul problème bi ngir rek yanu ko, ndax jàpp na ne lii tuuma guñ teg ci deram la, te bu ko jëlee di ko mettulu dina metti loolu ci kawam. Day jël lépp teg ko ci loxo yi suñu boroom, su ko defee mbir mi bañ a metti ci kawam. Ci noonu la toogeek njabootam yi di foog ñoom di kaf ak yoom ngir rek mën a fàtte problème bii ko Aarona tuumaal ci dëkk bi. Ci noonu benn guddi kii di Baara toog ak kii di Aarona ne ko Aarona, jamono ji nag fexe nga ba kii di Sukayna dem na këram ndax tuuma ji nga teg ci deram. Ndeem man mii di sa xarit sa doomu ndey d'accorduma ci li ni mel. Bu doon sama sago nag nga demaat defaat beneen test, su ko defee mbir mi mën a leer, te bu koy defaat defaat ko beneen hôpital, su ko defee dara du ci lëndëm suñu xel, ndax lii mën na am erreur, mën nañ laa jox loo xamante ne moomoo ko, ndax ñiy defar test yi ay nit rek lañ te mën nañoo juum ci li ni mel. Kii di Aarona d'accordul ci li ni mel, ndax jàpp na ne kii di soxnaam ñii la yàgg mel, mësul am ci moom confiance, mësu ko wóolu. Loolu rek a tax mu indi ko ci réew mi ngir mën a nekk ak moom. Mais kii di Baara mi ngi koy jéem a convaincre, di ko xamal ne ko defal li ma la wax moo gën. Kii di Sukayna ndeem mi ngi fàtte problème bii ko Aarona teg, mais saay bu wéetee mbir mi day ñëwaat ci xelam, mu am jaaxle loolu, ndax jàpp na ne kii di Aarona da ko tuumaal tuuma ju rëy loolu, jaaxle na ci li ni mel. Saay bu wéetee rek mbir mi dina ñëwaat ci xelam, mu am ci xol bu jeex lool. Saay bu xoolee ci ay doomam xam ne kii di Aarona mooy seen baay, moom mësu ko war benn yoon te xamul njaaloo du ko def rek, day amaat xol bu sedd, amaat yaakaar ci suñu boroom. Ci noonu la Aarona d'accord ci lii ko Baara wax, daal di xëy suba dem seetiwaat beneen médecin ngir rek mu mën koo defal test ADN ngir mbir mi mën a leer ci boppam une bonne fois. Ci noonu la taxaweek benn médecin ngir rek mën ko wax li ni mel. Médecin bi d'accord na ci li ni mel, mi ngi koy defal lii di test bi ngir rek mbir mi mën a leer. Xëyee suba kii di Aarona ñëwaat ngir rek mën a jël ci résultat yi. Ci la ko médecin bi xamalee ne ko yow mii di Aarona, yow yaa jur kii di sa doom bu góor bi nga am ak sa doom bu jigéen bi nga am. Aarona jaaxle na ci li ni mel, fit bi ne rëf, xamul nag kan la war a gëm ci ñaari médecin yi. Kii xamaloon ne ko doomi juróo leen, kii ñëw ne ko doomi yaa leen jur. Loolu am na ci jaaxle, Loolu ci noonu la laajee médecin bi ndax lii nga def wóor na, ndax man ci ay weer ci ginnaaw defoon naa li ni mel, ñu xamal ma ne ma juruma ñii, tey nga waxaat ma li ni mel, jaaxle naa loolu. Kii di médecin bi xamal ko ne ko lii ma la defal test bu leer naññ la te amul benn erreur, juumuñu te tamit amul benn document buñ ci falsifié. Amaana la njëkkoon ñëw mën na doon erreur bu ñu juum, mais lii leer na naññ rek. Kii di Arona jaaxle ci li ni mel, xam ne def na erreur te xamul fan la ko war a waxee. Ci noonu la dawee ñëw ngir rek mën koo wax xaritam gii di Baara, xamal ko ne def naa erreur te xaw ma fan laay waxee li ni mel. Ci noonu la ko Baara di ko defulee ci li ni mel, ne ko Arona dangaa yàkkamti rek, lii rek a taxoon ma doon la xaarloo ngir rek boo toogaatee ba benn jamono nga mën a defaat test, mais dangaa yàkkamti te dégluwoo samay wax. Gis nga nag tey jamono ji lépp leer na. Arona am na gàcce ci li ni mel te xamul fan la war a waxee lii. Tuumaal na soxnaam tuuma ju bon ba soxna ji xëy dem, loolu jaaxal na ko, loolu metti na ko loolu. Baara mi ngi koy xamal ne ko kii di Sukayna jigéen ju baax la, jigéen gënu ko ci dëkk bii. Man mii sama doomu nga ndey nga, sama xarit nga, laata ngay dugg ci soxna si man mii seet naa ko ba mu leer ma nàññ ne jigéen ju baax la te ci dëkk bi kenn gënu ko. Moo taxoon ma la doon xamal ne lii mën na doon erreur, ndax lii nga ko tuumaal man dafa rëy loolu te moom du jigéen jooju. Maa ko yar ci dëkk bi, yàgg naa la wax li ni mel, bokk la xale yi jigéen ci dëkk bi. Arona jamono ji am na gàcce gu rëy loolu, xamul fan la war a waxee li ni mel. Ci boobu jamono kii di Sukayna mi ngeek ñaari doomam, ndeem Arona beddi na leen dem baleen, moom mi décidé na des ak ñaari doomam yar leen ba lu mu am rek mu jël, ndax Arona tuuma jim ko tuumaal metti na ko loolu, mais taxul mu bàyyi ay doomam ndax xam ne ne moom mii moo leen jur te kii di Arona mooy seen baay. Ci noonu kii di Arona saay bu nekkee ci këram day jaaxle loolu, xamul yan pexe la war a teg ngir rek mën a dem jëli soxnaam baalu ko àq. Jaaxle na lool, mi xamul nan la war a gisaatee kii di Sukayna, ndax bu demee ci këram da koy dàq wala lan la ko war a def. Yéemu na ci loolu, rus na loolu. Ci noonu la seetee kii di Baara ngir rek Baara jàppale ko, demal ko seetil ko Sukayna ngir rek mën a waxtaan ak moom ngir mu mën a dellusiwaat ci kër gi te baal ko lépp loo xamante ne tegoon na ko ci deram bi. Ci noonu la ko Baara xamalee ne ko dinaa dem de, mais de Sukayna mii ma xam ci dëkk bi yaakaaruma mu ñëwaat mën a dellusiwaat ak yow, parce que li nga ko tuumaal rëy na loolu. Man nag ndeem sama xarit nga, sama doomu ndey nga, lépp loo bëgg rek dinaa ci xar sama tànk tubéy, dinaa dem xool ba lu ma ci am rek ma jël. Ci noonu la Baara xëyee suba dem seeti Sukayna ngir rek mën a waxtaan ak moom ci li ni mel, xamal ko ne ko Sukayna kii di Arona xam naa ne yaa ma ko gën a xam bu baax ndax sa borom kër ga dafa ëppal, xamul lu muy def, xelu xale rek la yor, loolu rek ka jàppoon ba tax mu tuumal la tuuma ju rëy ji daal lay dàq ci biir këram. Maa ngi lay ñaan nag nga baal ko ndax sonn na jamono ji, rus nag am na gàcce ci li ni mel, nee na daa bëgg rek nga dellusiwaat ci kër gi, soo ko mënee baal nag maa ngi la koy ñaan nga baal ko ngir rek nga dellusi ak say njaboot. Kii di Sukayna ne mbir mi metti woon na ko ba muy door a am, mais jamono jii bi mu déggee kàddu Baara gi ci la ko mbir mi gën a jàpp nag. Xam na ne Arona da koo tuuma tuuma ju rëy lool, metti na ko lool ba mi ngi waaj a jooy ci li ni mel. Xamal na ne Baara kii di Arona bu fekkee mbir mi ñor na ko lool na ñëw jàkkaarloo ak man face à face, su ko defee mu mën a waxtaan ak man, mbir mi mën a leer. Yow mii di Baara aw ma benn kàddu gu may wax ak yow ndax yow nit ku baax nga te dama laa rus lool, moo tax mënumaa wax ak yow benn kàddu, maa ngi lay ñaan li ni mel. Ci noonu la Baara d'accord ci li ni mel ngir rek dem wax ak kii di Arona mu ngir mu mën a ñëw waxtaan ak moom. Ci noonu la Arona ñëwee ngir rek mën a waxtaan ak Sukayna, xaarul sax mbir mi teg ay fan ndax bëgg na kii di Sukayna ñëwaat ci këram. Ci noonu la ñëwee ne ko Sukayna man dama juum te xam nga ko bu baax, yow rek laa am, lépp lu ma am defal naa la ko, ba tax ma jëloon la yóbbu la bitim réew nga am fa ay njaboot, yow mi rek laa bëgg, erreur rek moo ma dal ci li ni mel. Ci noonu la kii di Sukayna xolam metti lool ci li ni mel, nee na ko Arona man danga maa mës a xamee lu bon, danga maa mës a dégg ci wax ju bon, danga maa mës a gis ci jëfin gu bon, lu tax nga xëy rek bëgg maa tuumal li ni mel? Arona xam naa ne dangaa yàgg fiir ci man, mais dem ba ci point bii ba tuumaal ma njaaloo, loolu metti na sama xol gii, lii musuma ko woon xaar ci yow. Say ñaari doom yoo xamante ne dama leen ëmb ku ci nekk 9 mois, dund ak ñoom ay mettit loolu, ñu xëy juddu ma yar leen bañ toll nii, nga xëy tuuma ma tuuma bu ñaaw ji, génne ma sa kër, dàkk ma, bàyyi ma maak sa njaboot ñu ànd génn kër gi, loolu ci tuuma ju rëy ji rekk nga ko wekkoon, loolu metti na ma lool. Kii di Arona mi ngi koy xamal ne ko dama juum te ku nekk mën naa juum. Noonu la ko kii di Sukayna xamal ne ko Waxuma dinaa la baal wala duma la baal, mais may ma ay weer ma mën a xalaat, mën a fàtte problème bi, ndax lii nga ma teg metti na ma lool. Te tamit bëgguma nga woo ma, bëgguma nga jaabante ci sama kër gi, toogal benn place, bu ma xalaatee ba pare dinaa la jox sa réponse. Mbokk yi, maa ngi leen di laaj seen xalaat ci commentaire yi, ndax kii di Soukeyna war naa mën a baal kii di Arona ñëwaat ci kër gi, wala dafa war a bàyyi Arona dem seeti keneen? Mais jàngat bi ñu am ci histoire bi mooy nit dafa war a teey, ànd ak dal ci lu mu mënti doon. Lépp loo gis ci àdduna dañ koy waxtaanee. Ndeem ñaawteef mën naa am, mais mën nañ ko waxtaanee ba ku nekk xam kan moo nekk ci dëgg. Mais fët fët tàggalewul mbaam ak nopp ya. Dara am na rek nga xëy ànd ak sa mer ak sa fugg def jëfin joo xamante ne après di nga toogaat di réccu lu ni mel. Nañu moytu loolu. Ak lépp lu mënti dal ci kaw suuf, na nga ànd ak sa sago, te booy jëf na nga jëf ak sa xel. Su ko defee boo demee ba dellusiwaat di nga xam ne yow mii jëfi nit nga jëf. Ndax kii di Arona li mu jëfoon kii di Soukeyna jamono jii mi ngi koy récci lool. Ab mer moo ko jiitaloon. Xaritam gii di Baara dalloo na ko ba sonn, mais xalaatam ak meram la toppoon ba tax mu jëf lii. Amaana bu daloon lii yépp du ko ci fekk. Mais kii di Soukeyna ànd ak dal ak yar ak teggin moo tax tey mu am lii mu am. Ndeem Arona tuumal na ko tuuma ju ñaaw loolu. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di ñaan saa su ne dee leen ànd ak dal ci lépp lu mën a dal ci seen kaw.